Koo koy Siteu bu Ngor lii moom kontaan naa ci, waaye xaalis maye woo xaalis wala xaalis bi mi ngi Maroc.
Bilaay Lamine.
Ziar naa la.
Dëgg naa la kan tawfeex maa la bi jàmm rek. Waaw, sant si julli si yonente bi, sant suñu ñaari waajur, di wax na jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama maam Serap Fall. Kontaanuma quoi.
Kontaanoo? Lu tax kontaanoo?
Damaa kontaanu rek. Nice.
Lu tax kontaanoo?
Nice.
Ah, nice.
Bilaay, mbër dafa war a ñëw, dafa war a ñëw bar sëñ Bamba. Mais su ma delloo naa woo booy ñu réunion ba leen beneen yoon du may ñëw, dañu toog xaar ma. Bilaay.
Leen ko waroon teel a wax ndax signature rek yow kese yaa dugg.
Bar sëñ Fall, dama doon nelaw, benn booy bu naan loo moo ma woo, dama xanaa doo dem naka di booy ñuy si garage bi ñëpp yëgalu ma leen ko sax. Isati laa ko dugal tey rek, mooy loolu sànq ne la rek. Mais xam nga rek dafa metti quoi, lu làmb dañ si def ay millions, war a ñëw ñu jaay bis bi. Mais nice am côté am te sëñ Fall di sant mbër yëpp, promoteur yi toog ko teg seen mag Fallou Ndiaye. Waaw, di ko wax na ne jàppale xale yi rek, na leen gën a teg si yoon. Waaw, ñoom Mor, ñoom Jamaïcain, yaa na seen bis yëpp réussir. Gis nañ li ngeen investir si xale yi, xale yi tamit ñu si gis seen boobu du yóbbu seen waajur. Waaw, di wax mbëri ñoom seen supporter dañ teel a ñëw rek. Waaw, nañ teel a ñëw daal.
Sa adversaire moom loo koy wax?
Waaw, li ma koy wax, tapet la, ragal la, fitu kanaara la yor, day direeku rek bar sëñ Fallou.
Nee na moom man moo ëpp doole de.
Waaw.
Daan nga ko.
Nee naa ko naajo man la way maa man maa bu doole, maa gën a féetee xale. Bu at bi sifflé moom day ñëw rek, xam naa day ñëw.
Bu ñëwee lu mu fi fekk?
Li mu daan def bu ma ko bàyyi, bu ñëwee buñ dalantee mu dalantee xale bu mën a bëre. Waaw, kooku dëgër kecc.
Nee na moo la dàq.
Waaw, jant lépp damay jàng ba léegi, xale laa bar sëñ Fall. Su ma ñibbee léegi damay dem jàngi. Waaw, samay kilifa ñuy toog di ma xaar, moo tax ñu ne ma ñëwee teeg.
Sa dernier combat dañu gis mobilisation bu doy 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 waar bii, ndax mën nañu gisaat lu mel noonu wala lu ko?
Waaw, Siteu àdduna la, day taw rek bar sëñ Bamba, amul arrêt. Laama jig booy ni ngay waaja, damaa dem ba ruus bar sëñ Fall. Man gaan bu may dem diin sax convoi moo may topp 3 heures du matin bar sëñ Bamba. Su ma ñëwee du ma namm dara, xar sax dañu koy, su ma commandé xar sax dañ koy lijjanti gi ñëw tegal ma ko bar sëñ Fallou. Su may dem diin Mooy loolu quoi, sëñ Fallou.
Ñaata bolok?
Instant yi naaj ñu ngi si 30.
30 bolok.
Bar sëñ Bamba. Bëgg nañ si dolliwaat yeneen. Doyaluñu quoi. Waaw, parce que booy ñoo siy teg loxo. Nañ si jàpp kilifa yëpp. Nañ si jàpp teg
Kon waa Ngor.
Ngor defaruma leen dara, dañ maa bëgg rek. Ngor ginaar bu doon génn sax dañ koy gumbe. Ñun Ngor loolu la ñuy dundee. Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarao. Man bu ma jógee dañuy jóg virage momel bar sëñ Fallou. Bu ma jógee jóg. Waaw, ñoom ñëpp dañ maa bëgg. Si di woo ñëpp. Di wax ne nañ ma ñaan sëñ Xalil Mbacke. Maa lay woo si bis bi de, Mbacke Balla.
Non, kontaanoo.
Waaw, kon daal bar sëñ Bamba Mbacke béguma. Mbër dafa war a ñëw gaa ñu jàkkaarloo wala ñu dugg fii ñu teel ko def. Billaay wallaay tàllaay. Waaw, bu dee moom namul bëre wala buñ paree ñu dem léegi gàlleem ñu defee foofu signa bi. Bar sëñ Bamba ñu dem léegi gàlleem ñu defee foofu signa bi. War na ko man ragaluma fa ma jëm. Ñii ma gumbee dañ maa gumbee rek parce que bëgguñu bopp metti ma. Ñoom boo ma cofee nii sax ñu dal sa kaw. Bu doon man kese man mën naa ñëw, mais bana yoon bu ñuy woo man kese naa teew wala man ak abu kese mu tawal ñu ñëw parce que dafa metti quoi. Ngor ñun may xaar si garage bi ngir teeru ma. Làmb man tuuma de, man damay ba sama bis événement laa koy def te day doon événement. Waaw, kon di si woo ñëpp nañ ñëw jàpp si ticket kaar yi. Amagul nañ tamit 40 kaar, nañ gën a ñëw xam nga ñu jàpp si. Xam nga borom camion yi tamit nañ ñëw ñu yebal ñu boo yëpp ñu dem esaat. Borom dóoru yeeg yëpp di sant àdduna, di sant làmb, di woote ñëpp. Waaw, di woo Omar, Omar maa ngi koy woo, Omar Baba Aram maa ngi koy woo si bis bu baax a baax. Waaw, di woo ñëpp àdduna, di woo sama papa Moutala maa ngi koy woo di ko teg si loxo Fallou borom Touba Pono, maa ngi leen di woo si bis bi. Sama yaay xarit Diop fàttewuma la, Ibou Ndor Xobe Elage. Waaw, ñoom ñëpp, ñoom Marème, ñoom ñëpp maa leen di woo si bis bi. Waaw, ragal ñu fi ñu jëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di wax ne di sant booy nekk si biti, booy si biti ama seen fayda, ñoo jënd seen lépp, seen essence ak lépp, di leen jégalu nag si ni mu demee nii. Waaw, mais Aliou Seye di ko wax ne moom na waaj mbër, waajal li nga mën a waaj nga waaj ko. Bu ñëwee rek nga xam ne xale moo ñëw bar sëñ Bamba stade bi fii ku yéex doo am place. Waaw, di sant àdduna ñëpp, di sant ñëpp, di woo ñëpp, di woo ñi may ñaanal nag, ñi may ñaanal fu ñu mënta nekk, maa leen di woo si bis bi. Di leen wax ne bis bi instant bi yembees na, nañ gën a ñaan, gën a yokk ñaaneek lépp. Waaw, di waaw ñëpp ñëpp daal. Mara Sirif lamb sa lamb la, maa ngi woo àdduna ñëpp, bàyyiwuma kenn bar sëñ Bamba. Di wax kon damaa kontaanu rek sama DG bi daaxa. Waaw, maa lay gën a waa si bis bi, di la wax na yaa ngi si, ñu lay sant bu baax, di la gërëm. Gis na ñi ngay jàppee, gis na ñi ngay tegee loxo. Di sant gaayam ñoom ñi ngi ñoom Jóob ñëpp, maa di sant bu baax a baax. Di woo ñëpp, mafia yëpp, mafia Ngor, Yoff, Waxam, Almadi, Tarawo, fukki penc ak ñaari ñëpp maa leen di woo. Fukki penc ak ñaari nekk Ndakaaru yëpp, di leen wax ne man seen doom laa, seen rak laa, maa leen di woo si bis bi su soobee borom bi.
Naa ñëw ñu gën a yaatal.
Waaw, defal Loolu.
Naa ñëw ñu doxantu.
Ñëwal Ngor, waaw.